Tabarkalla, mag ñi baax nañu. Seen sabab ak seen liggéey li ma leen nettali ci njëlbeen gi, seen barke fi nekk ak seen pexe ak seen ñaan. Waaw, bu loolu wéyee, ñu feddali sant bi leen Serigne Mansour sant ak ñaan bi mu leen ñaanal. Tabarkalla, ñoo ko bokk ñun ñëpp. Kilifa la rek gu baatam rëy ci moom, mu dénk ko njabootam, njabootam respecté ko. Waaw, shahidallah moo waral kat daje bi. Waaw, moo waral daje bi, ndax mësul xeeb benn njabootam. Waaw, woykat yi, ñi ci neex baat ak ñi ci naqari baat, ku ko masaan di woyal mu déglu ko. Borom xaftaan yu guddi yeeg borom xaftaan yu gàmmale woon. Waaw, borom poche yu fees yeeg borom poche yu vide yi la yemale woon. Waaw, waaw, góor gi amat ba daf ko daan woyal ci rituel. Bu dee woy, baat bi dafa naqadi, dafa mel ni gëléem goo woy. Waaw, ndax baat bu naqadi rek. Waaw, daf ko woyal: qada allahu qaadi shawqi wal bayni wal wasli madixi abal abbasi ahmad dal fadli bu Cheikh Al Hadj Malick. Waaw, daf ko woyal nag woyu ajoor piir. Qadallahu lay wax, du ci naaral dara. Waaw, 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 daf koy wax: qadallahu xaadi sawqi wal bayni wal wasli madihi abal abbasi ahmad sal fadli. Nga di ko seen muy yëngal boppam ba. Waaw, di ko déglu rek, amat ba di dàngar dàngari. Qadallahu qadi sawqi wal bayni wal wasli madihi abal abbasi ahmad sal fadli dawaa'i ala daa'i siyaaratu rawdihi wa in lam anal faddaa'u fi saydi wal harzli. Waaw, te du tee danga ko gis moo yëngal boppam ba bëgg rot ci suuf. Waaw, ngir xam ni siinu bilaalin inda Allahi shiin. Waaw, ndax xam ni siinu bilaalin inda Allahi shiin. Du sol dàll sax moom góor gi amat ku yéeme la, nitu Yàlla piir la. Waaw, cëram ci Yàlla néew na ku ko am. Waaw, waaw. Qada allahu qadi shawqi wal bayni wal wasli madixi abal abbasi ahmad dal fadl dawaayi ala da'i ziyaratu rawdi wa in lam anal fadda fi zayn wal ad. Ñu àgg ca chatram bu mu jëlal ko boppam moom Cheikh Al Khalifa, buñ ca àggee mu jëlal ko boppam. Huwa al barzaxul maktuumu wal xatmu lil kulli. Waaw, moo ko mottalil boppam, kenn mësu ko dégg. Bu ko woyee da ngaa defee ne waa àjjana ñooy woy. Waaw, waaw, kenn mësu ko dégg. Xaw ma fu ko Cheikh defoon, xaw ma fu ko Cheikh defoon. Huwa al barzaxul maktuumu, huwa al barzaxul maktuumu wal xatmu lil kulli. Boobu moo doon façon am, boobu moo doon moddam, léppam rek àjjana la ba jeex. Waaw, Yàlla ko defal. Léeg-léeg buñ ne léeg-léeg mu ne buñ ne dafa man daagu, góor gi la moo man daagu, mu ne ah, xamuñu la xew, sama tànk yi sedd bee ko yàq. Waaw, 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 loo wax rek mu layil ko. Buñ ne dafa man dàggu, ske moo mën a dàggu ndàkk li ndàkk li, mu ne walay tànk yu bon rek la. Kenn mësul gis loolu, kenn mësu ko gis. Jaboote njabootam nag ci biir loolu, tabarkalla, kenn ku nekk ak sa engagement ci kanamam, gannaawam nga ni daa ko respecté. Lile cëram la, Ñi ko mënul am ci seen njaboot dañoo gas ñaari bàmmeel, benn bàmmeel ba ñu dugal leen ci, benn bàmmeel ba ci des ñu yuri ca seen secret. Moo tax boo demee Maroc ñu naan diw mi ci borom ñaari bàmmeel yi. Waaw, kooko déggal njabootam déggaluñu ko, ñu suul ko fii, suul secretam fii, muy ñaari bàmmeel, doo xam ban la ci. Mu dénk leen, ngeen dégg dénk bi, jëlanteeg moom engagement, mottalil ko engagement bi. Kile tawfiq la, wa ma tawfiqiya illa billah. Nde bu neexul Yàlla du dox.